Jaajëfal te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bikum. Maître Ngagne Demba Touré xaw tuuti konoon mu rey Bougane Gueye Dany. Allah yor yor yéene kaay moo ñu xamal ne Ngagne Demba Touré, kenn ci farandoori Ousmane Sonko yi jiite ndaw Pastef ya, fa xamal janook taskati xibaar yi démb ngir tontu tontu yi saf sàpp Bougane Gueye Dany mi doon attaqué bërki démboo Njaay Sonko ak Jomaay. Yéene kaay bi ne Ngagne fa wax Bougane Gueye Dany boppam teg ko place am. Yaw seetal, fa ko njëkk a wax na ko Ousmane Sonko mi ngay attaqué nekkul sa morom te du sa màppandoo, du la mës a tontu. Naka noonu Jomaay, ñoom nawloo wuñ la, waaye ñun ñoo lay tontu. Faa bëgg nga xam ne yow fa ngaa mel ni ko ab tut wéroo, maanaam li ngay wax ku lay déglu sax fay xam ne waxi ku daanu ci saret la. Fa ngay wax di weddi sa bopp, wax ju xenuwul maanaa, fa ngaa wayadi ci gàttal. Waaye man faa lay laaj, sa xalal ju bëri ju gaaw ji nga xamoon, xam nañ ne léegi xamatoo ko, waaye xalal ju bëri ja nga xamoon noo def ba xam ko? Ñu ne déetawaay, ci wàllu politique yow peese woo dara, maanaam xamoo benn mbooloo, ndax bu ñu xoolee élection yi nga xam ne bokk nga ko, li la Sénégalais yi woteel fa tuuti ba jéggi dayo. Wote maire yi 2022, xam nga ñaata la Bougane Gueye Dany amoon? 675 voix, maanaam la ko woteel matu sax 700 nit. Waxuma 700 junne nag, 700 nit laa wax, matu ko, 0,5% la xamoon. Te boobu ba léegi mënta bokk ci ay élection ndax moom du mat le parrainage. Waaye wote député yi di ñëw parrainage amut ci. Xanaa boog ngir Yàlla da nga dëggal sa bopp, def sa liste bopp, nekk tête de liste, su ko defee Sénégalais natt sa doole. Ba tey Ngagne Demba Touré fa caa yokk ne li tax nag Bougane di wax, di saaga, di wax wax yu ñaaw, di tëb di dal, di attaqué Sonko ak Jomaay, fa bëgg ñu jàpp ko tëj ko kaso ci loo xam ne wax na leen ko muy wax ju ñaaw. Faa lay wax ne loolu doo ko mës a am. Lan nga def yow ba tax nga yuuxu di wax bëgg ñu tëjee la yuuxu bañ laa tëjee jëf? Looloy laaj bi nag. 24 heures yéen a kaay ne Ngagne Demba kay fa dajji wax Bougane Gueye Dany boppam teg ko place am. Non xaw tut mu rey ko, xamul lu mu ko bàyyi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne 110 ci ay parti politique ak mouvement opposition ku jégi fa ñoo fas yéene amal toogaanu ñaxtu 27 ci weeru septembre bii di ñëw. Turbine yéen kaay moo ñu ko xamal. La leen naqari nag mooy njiit réew mi Diomaye Faye fa jàpp wote député yi te xamalu ci benn waxtaan. Léegi nag fa ñuy sàkku waxtaan, concertation ci doxalinu wote yi, ndax fa ñoo jàpp ne waa Pastef fa ñoo bëgg a këppatal wote yi, tëgg leen mboot te duñ ko nangu. Moo tax ñoom mbootaay googu nga xam ne ñu ngi tuddee seen bopp ATEL fa ñoo fas yéene dem seeti kilifa diine yi, xamal toogaanu ñaxtu ak yeneen. Vox Populi ne ku jéggi kay fi mu toll nii fa sëkkatal nguur gi. Laas yéene kaay na ko ATEL lañ tudd, place de la nation, 27 septembre fa lañ bëgg a dem dajale fa mbooloo mu bari. Info yéene kaay ne ku jéggi kay fobu waat na ngir ñàkkante nguur gu bees gi. Yaw seetal, fa ñoo wax ne président de la république moom kenn rek moo toog jël décret xaatim jàpp wote yi, te fa ñoo bëgg ñun wote yu leer yu jaar yoon. L'Observateur na ku jéggi kay fa taxaw ngir xeex ñàkkante ak xanam gu jaar yoon gi nar a doxalee wote yi. Point actu yéene kaay na mbootaay gu bees googu nag ku jege atel, xam nga ñan ñoo ko jiiteem? Khalifa Sall, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom ak ña ànd ak ñoom ñëpp, ndax fa ñoo bëri ba jéggi dayo. 113 ay parti politique ak nit ñoo xam ne fa ñu yëngatu ci wàllu politique. Li yéene kaay na atel fay bañ gaa yi tëgg leen mboot ci wote yi. Bés bi yéene kaay na ko atel fob na ngàndaay ya, fas yéene wane seen bopp le 27 septembre, ndax décret président jël ngir jàpp wote yi fa ñu jàpp ne violation la ci protocole CEDEAO bi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi nag fa woote ndaje waxtaan ak mboolem ñu yëngatu ci wàllu politique ñu bëgg a bokk ci wote yeeg yeneen yi ni mel, maanaam ku jégeeg ñoom ñëpp. Léegi si ko yéene kaay na docteur Babacar Mar moom fa maar ca Idrissa Seck, fa sonn ca moom ba tax fa ko wan ginnaaw, bàyyi na partem ba dem fekk ji Déthié Fall. Faale Amadou Ba tiit ci ay mbiram ndax fa nekk menace ci Pastef, li ni mel moo waral ñu di ko attaqué. L'Observateur fa xëy di ñu ko leeralal. Vox Populi moom it fa leeral na jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi Jean Baptiste Tine fa publier ab arrêté ministériel bu jëm ci wàllu wote yi, pré campagne bi nag, campagne beeg njeextalu campagne bi, loolu yëpp nag CNRA moo fixé règlement ya, ba ci sax wàllu jàllale gi ci rajo yeeg télé yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne état bi, nguur gi fa ñoo wax na fa xamal waxtaan ak lenn ci société civile bi, lépp ngir seen xalaat ñu wax ko jëm ci wàllu référentiel ci politique publique, maanaam ëllëgu réew mi, projet bu beesu Pastef bi fañ ko nar a jaarale. Source a ne waaye fa ñoo seetlu ne Sonko fa cee zappe ñoo xamante ne dañoo nekk ci société civile bi te awul leen laaj leen seen xalaat, muy Alassane Seck, Elimane Adi Kane, Moundiaye Cissé, Birahim Seck. Nee na yëf yi ci communiqué rek lañ ko yëgee, ñoom kenn xoowut leen. Ñamu xoo nag moom Ousmane Sonko mooy nguurug Sénégal, kilifa yi ñu dénk wàllu njàng ma njàngale mi, ñu fexee taxaw ba école bi nga xam ne fay waaj a tijji fan yi ñu jëm mu nekk ubbite école boo xam ne fay mucc ayib, mu bañ a xam benn gàllankoor. Info yéen a kaay na njiit jëwri nag Ousmane Sonko fa joxe fanweeru ponk yoo xam ne fañ ko war a jëfee ngir am ubbite école bu mucc ayib ak njàng mi ak njàngale mi. Réew mi yéen a kaay na ko bokk na ca fanweeru ponk yooyu nag fexe ba xale jigéen yi képp ku muuru école bu la neex dem jàngee. Ne na loolu moom far force moo fi xam. Le Quotidien yéen a kaay ne état bi kay bàyyeegul mbiru muur yi ci école bi. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu njàng mi sax fa war a génne ab bataaxal arrêté boo xamante ne fay sàkku ci mboolem école yi ne seen.
Règlement intérieur ya nañ ko soppi ba méngoo ak constitution bu Sénégal, te constitution bi li mu wax mooy doomu Sénégal bu ne xam nga sañ-sañ jàng école bu la neex. Muuru nag warta tax ñuy tere xale jàng ci école. Bés bi yéen a kaay na Sonko koy caaxaanut, fa wax lu leer nañ, nee na dogal bi nga xam ne moom la réewum Sénégal jël, mbooleem école Sénégal yi moom la ñu jëfee, ba ci école yi ñu nekk bitim réew tijji fii école, dàq nañ élève bu jigéen parce que dafay muuru. Loolu moom jeex na, intaha, xalaas, c'est fini. L'Observateur na faa leen di wax kan mooy Djim Dramé, mooy boroom xam-xam bi nga xam ne président Diomaye Faye fa ko tànn ngir mu jiite direction affaires religieuses, maanaam diggante nguur gi ak kilifa diine yi. Waa ji fa jàngee Kokki, fa jàngee Al Azhar, fa jàngee tamit Égypte, fa nekkoon jàngalekat. Fa wax nag ne man mbooleem diine yi laa fi nekkal nag, amul xàjj ak seen. Lu jëm nag ci njiit réew mi Diomaye Faye mi ma fal, maa ngi leen di gëñal ne ba léegi maa ngi moom gisanteeguñ, mosu ñoo toog sax jàkkaarloo. Ki jàkkaarloo ak nga nekk ca jafe-jafe ca Touba ci wàllu mbënd mi mooy état bu Sénégal. Yaw seetal lefay yéen a kaay fa ñoo xamal ne état bu Sénégal daal fa ñoo génnee 100 tonnu ceeb ak 50 million dimbalee ko ña nga xam ne seen kër yi ndox ma fa ko nangu ca Touba, ñu nekk ca mbënd ma. Loolu baax na, li baaxu te ñaaw ba jéggi dayo, benn waay moo ko def. Yaw seetal, waa ji daal fa ñëw na xaritam bi faa bëgg nga may ma ma quinze, mooy li ñuy fóon noonu rek nga xam ne fa ngay màndi na tatt di bajj bajj doo xam foo ne. Xarit ba bañ koo may mu quinze rek mu rocci paaka fa bojj jam rey xarit ba ba mu faatu ñàkk bakkanam. Allah, yëf yaa nga amee ca kër Mbay Fall kàmbu les su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Waa ma ne cey màndi moo bon, soo màndee daal lu ne mën nga koo def, soo paree réccu ko. Moo tax Yàlla mi ñu aaye màndi, walaay lim ñu aaye mooy dëgg, te bàyyi ko moo gën si ñun. Yow bëgg a màndi tax nga rey sa xarit, fi mu toll nii fañ lay jàpp tëj kaso. Waaw, faxel nag ba boo demee ca kaso ga nang fa quinze, dégg nga.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyikoo, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.